أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في لقاء جديد. Mbokki jullit di, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar. Bu ko defee tey nag ñu fas yéene ñëw suñu bunt mooy lil jazmi alaamataani. Lil jazmi mooy jazm, alaamataani am na ñaari màndarga. Jazm am na ñaari màndarga. Jazm nag mooy sukun. Kon jazm am na ñaari màndarga. Ñaari màndarga yooyu ban ak ban la? Mu ne walil jazmi alaamataani as-sukuunu wa hasfu. Walil jazmi mooy jazm ñeel na ko alaamataani ñaari màndarga. Ñaar yooyu ban ak ban la? Bu njëkk bi mooy as-sukuun ak xasfu. Jeex na. Léegi nag fa amma sukun fa takunu alaamatan lil jazmi fi l fi'li al mudaari sahih al axiri. Kon sukun moom fu muy nekkee màndarga jazm fenn rek la, mooy fi'l mudaari sahihul axiri. Kon fi'l mudaari sahihul axiri moom jazm foofu lay nekkee màndarga, sukun foofu lay nekkee màndarga jazm. Exemple lu mel ni, moo tax mu ne al fi'lul mudaari'u sahihul axir, lu mel ni naxu lam yaktub. Gis nga boo xoolee yaktubu fi'lul mudaari sahihul axiri la. Gis nga daraba nga ne lam yadrib, yadrib nga ne lam yadrib, zahaba yazhabu nga ne lam yazhab, yusaafir nga ne lam yusaafir. Kon lil jazmi alaamataan, bu njëkk bi mooy sukun. Léegi nag sukun fu muy nekkee màndarga jazma mooy si fi'lul mudaari sahihul axiri. Yadribu, yazhabu, yaktubu, yaqra'u. Boo si dugalee lam nga ne lam yadrib, lam yazhab, lam yaakul. Gis nga exemple nga ne lam yaktub, lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin ngay wax, lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin. Yaktub day nekk fi'lul mudaari'u majzumun bi lam. Gis nga wa alaamatu jazmihi sukun. Gis nga wa alaamatu jazmihi sukun. Wa alaamatu jazmihi, lan mooy màndarga jazma bi? Nga ne as sukun mooy, gis nga sukun baa ngi nii. Kon sukun si fi'lul mudaari'u sahihul aaxiri foofu lay nekkee màndarga jazm. Moo tax mu ne lil jazmi alaamataani as sukunu wal xasf. Kon bu njëkk mooy sukun. Sukun moom fu muy nekkee màndarga jazm mooy al fi'lul mudaari'u sahihul aaxiri, lu mel ni lam yaktub, lam yusaafir, lam yazhab. Fi'lul mudaari'u majzumun bi lam wa alaamatu jazmihi sukun ngay wax. Ñaareel bi mooy al xasfu. Xasfu nag mooy effacé. Xasfu nag, wa amal xasfu, bu fekkee ne effacé nag, xasfu fan lay nekkee màndarga jazm? Mu ne wa amal xasfu fa yakunu alaamatan lil jazmi fi l fi'li al mudaari'u al mu'talu al aaxiri wa fi l afaali al xamsa allati rafuha bi subuutu nuun. Kon xasfu moom fu dina nekk màndarga jazm si ñaari place. Place bu njëkk bi mooy xasfu, gis nga xasfu xarful illa, gis nga xasfu xarful illa. Beneen bi mooy xasfu xarful nuun. Xasfu xarful illa mooy fekkente ne fi'il mudaari bi mu'talul aaxiri la, soit mu nekk mu'talul aaxiri bil alif, lu mel ni yas a. Boo si dugalee lam da nga naan lam yas a, lam yas a. Gis nga da ngay effacé alif bi. Lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin ngay wax, lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin ngay wax. Yas a day nekk fi'il mudaari'u majzumun bi lam wa alaamatu jazmi xasful alif wal fatxatun qablaha dalilun alayha. Gis nga yas a. Wala mu nekk mu'talul aaxiri bil yaay, lu mel ni yaqdi. Boo si dugalee lam da ngay effacé yaay bi, nga ne lam yaqdi. Lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin ngay wax. Yaqdi day nekk fi'il mudaari'u majzumun bi lam wa alaamatu jazmihi, gis nga xasful yaay, wa alaamatu jazmihi xasfu. Gis nga xasfu, gis nga xasfu. Kon foofu xasfu bi moom mooy màndarga jazma bi. Wa alaamatu jazmi xasful yaay wal kasratu qablaha dalilun alayha. Bu fekkee ne fi'lu bi mu'talul aaxiri bil waaw la, lu mel ni yad'u, gis nga boo si dugalee lam day nekk lam yad'u, nga effacé waaw bi. Lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin. Yad'u day nekk fi'lul mudaari'u majzumun bi lam wa alaamatu jazmi xasful waaw wa dammatun qablaha dalilun alayha. Kon xasfu, kon fu muy nekkee màndarga jazm mooy xasfu xarful illa. Moom mooy bu njëkk bi, mooy nga effacé xarful illa. Ne woon nañu xuruful illa mooy ñett yooyu, mooy alif Waaw wala yaay. Bépp fi'lu boo gis mujjantal ba nekk alif wala waaw wala yaay, moom lañ tuddee ahruful illa, ñett yooyu. Beneen bi mooy xasfu xarful nuun, mooy nga effacé nuun. Foofoo nag foo ko effacé mooy al afaalul xamsa, mooy afaalul xamsa, mooy afaalul xamsa. Moo tax mu ne wa amma xasfu nuun fa yakunu alaamatan lil jazmi fi l mudaari wal mu'tal al axiri, moom lañ jàng léegi. Wa fi l afaali al xamsa allati rafuha bi subutu nuun, afaalul xamsa allati rafuha bi subutu nuun. Exemple bu njëkk mooy damiru tasniyati, mooy damiru tasniyati mooy aliful isnayni. Exemple nga ne lam yaktuba, gis nga yaktubaani la woon, tafalaani, yaktubaani, gis nga taktubaani. Léegi boo si dugalee lam, nuun bi ngay effacé, nga ne lam yaktuba, gis nga lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin. Yaktuba day nekk fi'lul mudaari'u majzumun bi lam wa alaamatu jazmihi xasfu nuun wal alif faa'il. Taktuba tamit noonu la, lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin. Taktuba fi'lul mudaari'u majzumun bi lam wa alaamatu jazmihi xasfu nuun wal alif faa'il. Aw damirul yaa'ul muxaataba, wala yaa'ul muxaataba, lu mel ni booy wax kenn ku jigéen nga ne ko lam taktubi, gis nga taktubiina la woon, tazhabiina. Boo ko bëggee tere nga ne ko lam taktubi, lam tazhabi, gis nga lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin ngay wax. Taktubi day nekk fi'lul mudaari'u majzumun bi lam wa alaamatu jazmi xasfun nuun wal yaay faa'il. Tazhabi, lam tazhabi tamit noonu la, lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin. Tazhabi fi'lul mudaari'u majzumun bi lam wa alaamatu jazmihi xasfu nuun wal yaay faa'il. Beneen bi mooy aw damirul jam'i, mooy waawul jamaati, wala fil mudaari boo si yokkee waawul jamaa, afaalul xamsa, lu mel ni xam nga yaktubuuna, yafaluuna la woon, yaktubuuna, yazhabuuna, yaakuluuna. Léegi boo si dugalee lam, nuun bi da nga ko effacé, waaw bi nekk faa'il, nga ne lam yaktubu wala lam taktubu, lam yazhabu, lam yadribu. Gis nga lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin ngay wax. Yaktubu day nekk fi'lul mudaari'u majzumun bi lam wa alaamatu jazmihi xasfu nuun wal waaw faa'il. Lam taktubu tamit noonu la, fi'lul mudaari'u majzumun wa alaamatu jazmihi xasfu nuun wal waaw faa'il. C'est la même chose tamit boo nee lam yadribu, gis nga lam yazhabu, lam xarfu nafi wa jazmin wa qalbin. Yadribu fi'lul mudaari'u majzumun bi lam wa alaamatu jazmi xasfu nuun wal waaw faa'il. Kon loolu mooy résumé lil jazmi alaamataani as-sukun wal xasf. Naam, lil jazmi alaamataani as-sukun wal xasf. Fa amma as-sukun fa yakunu alaamatan lil jazmi fi fi'l mudaari saxiix al aaxiri, lu mel lam yaktub. Wa amma xasfu nuun fa yakunu alaamatan lil jazmi fi fi'l mudaari mu'tal aaxiri, lu mel ni lam yas'a, lam yaqdi, lam yatub. Beneen bi mooy fi l afaali xamsa allati rafuha bi subutu nuun, lam yaktuba, lam taktuba, lam taktubi, lam tazhabi, lam yaktubu, lan taktubu. Voilà, kon buntu boo foofu la yem, incha Allah. Buy ñëwaatee ne si beneen dars ñu ñëw si al mu'rabaat, mooy lu ñu i'raab. Kon haza, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah.